Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Voilà, donc maa ngi jéggalu, ñu ngi woon ci benn live bu gàtt. Fi ma nekk nag, defe naa taw bi daf fi am doole, peut-être loolu moo tax signal bi tëb. Waaye li ma bëggoon wax, te xam naa lu gudd nag, mooy je pense que pour déjà ñu mën a am ndam ci projet bi nga xam ne moom la ñu tàmbali, dama doon wax léegi ne que je pense que ay mbirum masla moom dafa war a jeex ci Sénégal. Ay waaw, xale yi dañu meroon, dinañu giif, waaw, sénégalais yi dañuy réconcilier, dañuy nangam. Il faut ñu bàyyi loolu. Nit ku def crime na fay pour crime bi, nit ku deful crime mu nekk ci jàmm. Mais je pense que Sénégal tollootul ci moment boo xam ne tey dañuy bàyyi ay bandits, ay délinquants def lu leen neex, bu leen neexee rek ñu ñëw intégré waat seen bopp ci biir population bi, àndaat ak ñun mel ni dara mosu taxew. Loolu dafay yomb ba ëpp. Pourquoi ngeen war a yaakaar ne ñun ñiy kaas dañuy kaas tout simplement parce que dañu mer, waaye après bu mer bi jeexee dootuñu kaas? Non, c'est pas le cas. Dëgg la ñuy wax et on reste sur la vérité. Dañu ne dëgg rek te Yàlla tax. Restons sur la vérité. Mënuloo def ay omelette sans casser des œufs. Arrêtez leen avec ces mafias de voilà, dañu mer, après dina jeex. Du jeex, lii du jeex, du lu war a jeex. Un délinquant reste un délinquant, un voleur reste un voleur, un tueur reste un tueur. Il y a un proverbe qui nous dit, mu ne jaan du dindi der bi pour bàyyi doon jaan, mais plutôt day dindi der bi pour gën a doon jaan bu gën a ngand. Maanaam jaan buy simmi der bi noonu, simmiwul der bi pour bañ a doonati jaan, déedéet, day simmi der bi pour doon jaan bi gën a mag. Te cette fois-ci bu ñëwee, bu la dalee, day dal sa kaw. Donc bu ñu juum, un traître restera un traître, un bandit restera un bandit, un voyou restera un voyou. Soo leen bëggee doxal yoon, képp koo xam ne jalgati na yoon, jël leen ko ngeen dal ci kawam. Soo leen bëggul def loolu nag, ngeen toog fii wala dañu meroon, waaw, seen xol bu jiifee. Loolu moo tax Afrique du avancer. Loolu moo tax du ñu avancer. Tant que loolu mi ngi am, du ñu avancer. Man de xawma keneen, waaye man Ousmane Tounkara laa wax, tànk yi ma doon doxee démb moom laay doxee ba faatu. Dara duma ci génne nag, dara duma ci génne, dara nag laa wax duma ci jële. Tànk yi ma doon doxee, li ma diglanteeg yéen sénégalais yi, moom laay dee di doxee, incha Allahu rabbi, ba keroog buñ ma robee. Voilà. Képp nag ku bëgg a am ak man jàmm, nga bëgg a nekk ak man ci jàmm, doxalal tànk yooyu. Mais boo yaakaaree ne waaw, donc voilà, nañu noppiloo, nañu waaw, nañu kii, loolu seen problème la. Moi je reste la même personne, le même Ousmane Tounkara. Ku bëgg a jël sama téléphone, jëlal. Ku bëggut a wax ak man, bul faale. Ku bëgg a nekk fële, laqatul. Ku bëgg a daw, dawal, c'est votre problème. Moi je reste la même personne. Jéggaluñu kenn, bàyyiwuñu kenn, te on ne tournera jamais jamais le dos aux Sénégalais qui ont perdu leur vie ak criminels yi nekk ci biir dëkk bi di tàmbaambalu fii bi ñuy rey sénégalais. Am ñu ne patt pattaaral, ngeen bëgg leen jël tey def leen ay mbir yooyu. Ngi koy ñaan nag, tuutaluñu kenn, manqué wuñu kenn respect, waaye nañu bàyyi loolu xel. Ginnaaw loolu, gis nañu tey le ministre de l'agriculture mu def liggéey bu jaggi dayoo, mu dem visiter ay nit ci seeni ay tool, visiter ay patriotes. Waaye dañuy ñaanaat loolu continuer avec tous les ministères au Sénégal. Képp ku gis sa ministre muy def liggéey yu baax, génnee leen ko, dinañ ko tas. Bépp ministre bu deful liggéeyam tamit, ci liggéeyam am lu ci lajj, teg leen ko sur le plat, ñu siiwal ko, àdduna yëpp yëg ko. Comme ni ñuy siiwalee seen yu baax yi, noonu la ñuy siiwalee seen yu bon yi. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Comme ni ñuy siiwalee seen yu baax yi, di ko wone, àdduna yëpp di ko gis, di ko tàccu, boo leen defee njaaxum tamit, noonu lañ koy siiwalee pour àdduna bi xam ne defu leen seen liggéey. Loolu bàyyi leen ko xel bu baax. Voilà.
Bu benn doomu aadama dellu ginnaaw nag, nañu concentré wu, continuer waat liggéey bi. Ministre de l'Agriculture, ministre des Infrastructures, ministre yëpp daal, ministères yi, ñu ngi leen di ne ngeen bàyyi xel ci dara. Loolu sama xalaatu bopp la rek. Yéen a ngi dem seeti nit ñi, wala accompagner leen avec des moyens, mais moyens yoo xam ne mën nga ko saytu. Ñu moytu bañ a dugg ci ay joxante ay koppar, parce que parfois koppar bii ngeen di jël di génnee ci poos yi di jox nit naan defal lii, defal laa, mooy indi corruption. Déedéet, vous pouvez donner des bons bu ñu bëggee dem jëndi lii, des bons bu ñu bëggee jëli lëlee, des bons, voilà, des machines à travailler, des bons d'essence. Jox leen daal ay bons, jox leen daal ay mbir yoo xam ne di ngeen ko mën a retracer, wala ay carte comme ni ñuy def ci suñu dëkk yi. Ñun suñu dëkk yi fii, bu ñu bëggee joxe nit ay xaalis mi, ñu ngi lay joxe ay carte. Carte yooyu, saa boo ko utiliser, y a un système informatique. Boo joxee nit carte pour mu dem defi dara, boo gisee ne ay dawlin la ciy dem jëndi ak ay noos, nga arrêté. Mais donnez des choses que vous pouvez tracer. Bu leen jël ay millions wala ay xaalis, yenn koppar yi, di ko jox ay nit, yaakaar na dañuy def liggéey bi leen war. Déedéet, bàyyi leen loolu xel. Loolu corruption rek lay indi. Nañu bàyyi xel ne bu ñu joxante ay koppar, nañu xool lu ñuy mën a joxante te muy bàyyi trace. Voilà, donc loolu laa ne woon ma indi ko tey, baaxee ñu ko. Te incha Allahu Rabbi dinañu ñëwaat ci yeneen waxtaan. Boo leen gisee ma génn def waxtaan bi, daf ma yegg rek sama xol, ndax dama déglu ay vidéo yu bari si suñu ay xarit, si suñu ay am di jàmm, ñu naan wala xale yi dañoo mere diw, wala xale yi dañoo merewul diw. Déedéet, du loolu. Ñun mer wala bañ a mer amul, ça n'a rien à foutre avec la loi. Loi, loi la. Ñii fi ne tey, ñoom ñoo laaj ñu jox leen réew mi. Réew mi laajul boppam pour nañu dem leen jox ma Jomaay, dem leen jox ma Sonko, jox ma ministre yi yëpp. Réew mi defu ko. So suñu président Ousmane Sonko mu sell mi moo laaj réew mi ak président Bassirou Diomaye Faye, ñu teg ko seen loxo. Donc ñëpp, képp koo xam ne jox nañ la réew mi rek, we hold you accountable in the respectful manner. Maanaam on te prend comptable avec ma ak manière bu respectable nag. Voilà, dañuy gunge suñu projet, incha Allahu Rabbi, ba mu yegg fa mu jëm. Te projet bi nag, pour gunge ko, il faut ña nga xam ne ñoom la ñu teg seen loxo, vraiment ñu ak ñu comptable ci lépp loo xam ne moom la ñu teg seen loxo. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Seen liggéey rafet na. Boo xoolee réseau yi, macha Allah, impeccable. Xale yaa ngi def liggéey yu jaggi dayoo. Les patriotes sont braves et ils continuent à être braves. Les patriotes sont en train de bosser et ils continuent à bosser. Donc ci loolu la ñuy taxaw. Gars yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.